Taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: ndax duma leen xamal li gën ci seeni jëf te gën a sell fa Yàlla subhanahu wa taala, te gën a yëkkatiku ci seeni daraja, te gën ci yéen joxe xaalis ak wurus, te gën ci yéen jihaatanteeg seeni noon, di leen rey ñu leen di rey? Ñu ne ko: axakay yow yonante bi Yàlla bi. Mu ni mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey nee na misaalum kuy tudd, kiy tudd Yàlla subhanahu wa taala ak ki ko dul tudd mi ngi mel ni kuy dund ak ku dundul. Ba tey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ay nit saa suñu dajee toog di tudd Yàlla subhanahu wa taala, malaaka yi alayhimu salaam dañu leen di wër, yërmande Yàlla subhanahu wa taala muur leen, sunu boroom wàcce ak dal ci ñoom ba noppi di leen tudd fa moom. Ba tey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na doomu aadama deful jëf ju ko gën a musal ci mbugalum Yàlla subhanahu wa taala ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu fekkoon am na ñaari waay yoo xam ni kenn ki day joxe fu mu tollu, kenn ki di tudd Yàlla subhanahu wa taala fu mu tollu, kii tudd Yàlla subhanahu wa taala mooy gën. Ba tey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu ngeen rombatee ci dëri àjjana for leen. Ñu ni ko lan ñooy dëri àjjana? Mu ni ñooy jataayi sikkar yi. Ba tey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na doomu aadama ju nekk ab xolam am na ñaari nekk, benn bi am malaaka moo ci nekk, benn bi seytaane. Bu dee tudd Yàlla subhanahu wa taala, seytaane si day nëbbutu. Bu dul tudd Yàlla subhanahu wa taala, seytaane si day tàllal aw sàllam di ko jax-jaxe. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp ku julli jullik suba toog di tudd Yàlla subhanahu wa taala ba jant bi génn, nga julli ñaari rakka, mel na ni añ nga humra ci lu mat. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na kii tudd Yàlla subhanahu wa taala ci biir ñu ko tuddul mi ngi mel ni kiy xeex di muñ ci biir ñuy daw. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na mbooloo mu toog ba jug te tudduñu Yàlla subhanahu wa taala, julli wuñu ci man, seenu xet day mel ni xetu medd, xetu meddug mbaam, te danañ ko rëccu yowmal xiyaam. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñi gën ci jaami Yàlla yi ñooy ñiy sàmm jant bi ak weer wi ak biddiw yi ak tegtal yi ngir tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñi nekk àjjana leen rek lañuy mel ni lu koy reccu, te mooy waxtu wu ñu dul tudd Yàlla subhanahu wa taala ci àdduna. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen tudd Yàlla subhanahu wa taala lu bari ba ñuy wax ni ab dof la. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na man ma toog ànd ak aw nit di tudd Yàlla subhanahu wa taala waxtu suba ba jant bi génn moo ma gënal goreel ñeent ci doomi Ismaayil ya ñu jàppoon. Ba tey ma toog ginnaaw tàkkusaan ànd ak ñuy tudd Yàlla subhanahu wa taala ba jant bi so moo ma gënal goreel ñeent ca doomi Ismaayil. Ba tey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu boroom digaloon na Yahya alayhi salaam mu digal bannoo Israila juróomi baat, bokk na ca tudd Yàlla subhanahu wa taala, ndax misaalum kuy tudd Yàlla subhanahu wa taala mi ngi mel ni ku génn di daw, ay noonoom topp ko di ko dàq, mu dugg ci biir senge.